Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloo woon ak yéen ni ñu koy defee saa su ne, di nuyu bu baax suñu internet yi nga xam ne ñoo ngi seetaan fii ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, ci diaspora bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, am mbégte également dalal tey jii koo xam ne nag activiste la, ñu gën koo xam ci Diop Taïf. Moom la ñu dalal, nar a séq ak moom waxtaan jëm ci actualité. Xam nañu demoon na kaso, milieu carcéral bi, te it jege na lool ki nga xam ne mooy kilifa ñu jàppoon ko ci wàllum di ko tuumaal sax wàllum trafic ci lu jëm ci passeport yooyu le. Loolu lépp dañ ci waxtaan. Diop, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi lay seetaan.
Waaw, Soxna Ngoné, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar bu baax, di nuyu suñu mbokki internet yi, rawatina dëkk bi mu jógee di Taïf Mbacké, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu aussi sama mbokki activistes yi ak suñu benn groupe, les groupes patriotiques OSR Monde. Xam naa je sais que ne ñi ngi ñuy suivre, di nuyu mbooleem ko xam ne mi ngi ñuy suivre aussi ci via l'internet.
D'accord.
Ak mbokki Dakar Buzz yi.
Présenté sa bopp, ñu bëri gis nañu la. Gis nañu post yi ngay def, yenn manifestation yi bu amee, ni ngay ñëwee ak wax yi nga xam ne yaa ngi koy wax saa bu problème amee. Tey boo doon présenté Diop pour Sénégalais yi, lan lay nekk?
Bon, Diop Taïf nit la ko xam ne nii mi ngi dëkk Taïf, cosaanoo Taïf. Bon, suñuy waajur aussi xeexal réew mi, seen lépp seen lépp ñu def ko ci réew mi. Kon damaa jàpp ne esprit patriotisme boobu dafa nekk suñu ADN. Bon, nekk naa ko xam ne nii, bon, ku nuru ku bëgg réew mi, parce que ay aspirants lañ. Parce que mënuñu wax ay activistes lañ, mënuñu wax ay lanceurs d'alerte lañ. Li ñuy wax daal mooy jàppee nañ suñu bopp ñu bëgg réew mi, mooy ay patriotes rek. Loolu la quoi, le don de soi boobu moo nekk si ñun, nekk si ñu bari aussi. Parce que quoi qu'on puisse dire, peut-être Yàlla moo ñu jox occasion bi rek ngeen ñuy jox seeni micro, mais am na ñu gën a gëm réew mi, am na ñu gën a am passif, am na ñu gën a xam sax li ñuy wax bu baax a baax a baax. Kon maa ngi def big up, di nuyu ñëpp rek, mboolem activiste ak mboolem ko xam ne réew mi jaral na la leen li.
D'accord.
Loolu la rek.
Ñu leen di nuyuwaale au passage. Sa point de vue par rapport ak li nga xam ne gis nañu ko fan yi, muy université bu Ndakaaru bile ak université bu Bambey, rawatina UGB yi nga xam ne ñoom nekk ca Saint-Louis. Ñu gis jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ci étudiants yi noonu la ñuy dundee. Dem nañu bay wax sax ne am na ku faatu ci ñoom, muy Alioune Badara Ndiaye, ñu koy ñaanale bu baax Yàlla xare ko àjjana. Ñu ne intoxication alimentaire moo ko faat, ñu def autopsie ne dafa amoon beneen feebar. Ñu gis nag ñoom ñëpp jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy xeex tey jii, nan nga ko jàngatee?
Bon, li xew université moom bombe à retardement la. Maam université la fa nekk lu damaa ne lii c'est la partie visible de l'iceberg. Parce que quoi qu'on puisse dire rek, régime yi jaar nañ fii, mais actuellement li ñu dund ak Macky Sall mosuñ ko dund ci benn régime. Parce que suñuy université rek moom lañ naan temple du savoir. Temple du savoir mooy ñu xam ni suñu élite de demain yi fa lañ leen formé. Ma jàpp ne am réew su demee ba xam ne njàng mi doxul, lépp mu dara mënut a dox. Santé bi mënut a dox, dara mënut a dox, parce que njàng mi moom mooy ciment bi xam ne nii mooy téye am réew pour mu développer. Te Nelson Mandela danaa wax nee na am réew soo ko bëggee faagaagal, attaquer njàng mi. Ba tax na président Macky Sall, lépp loo xam ne nii rek nërmeelu réew mi la wala xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef rek, heure bu xëyee ci la nekk. Parce que du ma su ma nee université, sama xel day dem ci Bassirou Faye. Mu nekkoon un de nous, nekk suñu frère. Ñu gëmoon combat bi ak moom en 2011, mënee ko à Diourbel. Bon, kon dama koy ñaan Yàlla xare ko àjjana. Si tragique yu yéeme la demee. Ba léegi xamuñ kan moo ko faat. Fallou Sène. Noonu la demee aussi université Gaston Berger. Et tant d'autres, tant d'autres yoo xam ne nii du mujj fenn. Ñëpp xam nañ ne booy bi li ko rey Bambey si ñaan le corps professoral wala l'administration, si ñoom la jógee, ci nguur gi la jógee, génnuñ ci. Xam nañ ne dara du ci mujj te duñ citer les responsables. 14 mooy 14 martyrs yi xam ne nii tout récemment ci événement Sonko ci lañ dem. Ba léegi cité ñu les responsabilités. Li xew université, affaire maatay la, c'est du faute, je m'en foutisme moo ci am. État bi amul courage politique. État bi, étudiants yi bari giñ bari da leen a jaaxal. Parce que milliards yi xam ne tabaxee nañ ko terre, milliards yi xam ne jënd nañ ko avion, mais suñ ko injecté woon suñu secteur éducatif bi, mais lii du am.
Mais lan Tey jii moom mën a saafara boobu jafe-jafe?
Kon li am bettul kenn. Li ko mën a saafara mooy, gis nga bëñ, Wolof ñaar dina bëñ su sonnalee borom, solution mooy ñu buddi ko sànni. Li ma gëm, tant que président Macky Sall mi ngi fi avec ce système, mënta jag, parce que Mary Teuw Niane, c'est un universitaire, nekk ministre bi. Ma jàpp ne président Macky Sall mënta am ki gën ministre Mary Teuw Niane. Xoolal ni mu ko def.
Kan la ko remplacer? Cheikh Oumar Anne. Mooy la promotion de la médiocrité moo am. Parce que Cheikh Oumar Anne, rapport OFNAC moo ko épinglé. Loxo ci poos.
Mais bari na ñi nga xam ne rapport OFNAC épinglé neen te ñu ngi nekk seen fonction ba léegi.
Mais loo ci gis résultat boo ci gis? Doo ci gis résultat bu satisfaisant. Nii rek lay demee. Parce que ki ko yor moomu ko, mënu ko. Du domaine am. Parce que soo xoolee un délinquant nga dénk ko loo xam ne nii wàllum njàng la. Mais résultat yi bettul kenn. Ñëpp xam nañ ni lii xew nii, man damaa jàpp ne sax lu gën a rëy dana xew. Lu gën a pire dana xew. Lii damaa yaakaar ne c'est la partie visible de l'iceberg. Parce que politique bon moo tax. Dañ ko foyee, njàng kenn ko foyee, dañ ko foyee. Loolu la.
D'accord, muy lu am solo ndax xam nañu ne étudiants yi ñoom ñooy avenir ëllëg bu Sénégal. Donc ñu ci bari ñu ngi interpellé à ce que rek responsable yi nga xam ne tey jii ñoo ci war a jël saafara, ñu jéem a toog waxtaan ak ñoom. Ñu ñëw un peu ci yow. Gis nañu fan yee amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne am na fu sax, muy Barthélémy Dias mi nga xam ne doon na wuy ji. Ñu convoqué woon ko rek ci mbir moomu dox ci digganteem ak Ndiaga Diouf. Gis nañu ne boobu ba léegi yàgg na. Ci loolee nga amoon ci ay jafe-jafe, maanaam teg nañ leen ci loxo. Ñu bari nag xamuñu ci yenn circonstances lañ la tegee loxo. Leeralal askan bi.
Waaw, Soxna Ngoné, xam nga mbirum Barthélémy Dias moom dañ ko jàppoon comme mbirum Sonko rek. Président Sonko mooy affaire jaay doole. Bon, ñu jàppoon ne président Macky Sall ni mu defoon Karim Wade def ko Khalifa Sall, boobu peuple bi amuñu woon éveil de conscience bii ñu am nii instant bii. Nit ñi dañoo yeewu léegi parce que grâce à la magie du net, c'est-à-dire li mu waxoon moom la partie lan la xawma lan la di clic fera face à la toute puissance di flic et di clic.
Muy mafia kàcc.
Waaw, la mafia kàcc kàcc et surtout ñoom ñoo dimbali nit ñi ba nit ñëpp yeewu léegi. Parce que mooy li mu wax télé ci poche, parce que fu mu toll nii moom Mark Zuckerberg moo fi nekk. Parce que télé yi moom xam nañ ne président da ko téye jënd ko. Mooy la presse corrompue. Mais heureusement que presse en ligne bi yéen a fi. Lépp loo xam ne askan wi ñu ngi ko bëgg, yéen ñi koy wan.
Fawuñu fenn.
Exactement, yéen vous êtes au côté du peuple, le bas peuple. Bon, loolu nag moo ñuy yee ba tax na bi mu naree nërmeel wala bi mu naree sànkal pexe président Sonko, ñu taxaw ko. Dem këram 7 heures, accompagner ko, xeex ak président Macky Sall, jàmbaarloo ak moom ba Yàlla jox ñu dëgg. Noonu la bëggoon def Barthélémy Dias, notre futur maire de Dakar, parce que bon, espoir lañu am ci moom. Ñun ñu jóg comme bonjour taxaw ko, dem këram, ànd ak moom, accompagner ko. Barth aussi wan ñu ne du ngeen ma gën a gore, parce que bi muy dem gis nga ay doom la àndaloon. Xam nga kon loolu déjà li ñu naan politiciens yi bu ngeen dem seen i xew, su seeni xew, parce que suñuy faatu yéen yéen ci faatu, mais seen doom dañu faatu. Barth li muy wedd na loolu. Bon, bi ñu si jógee nag ak taxawaay bi ñu si amoon, xam nga ci dara. Bi ñu si jógee, avant loolu sax mooy événement mars yi niñ ci taxawoon, taxaw ci affaire Barth, lañ xam ne ñun bon nekkoon nañ cible état bi. Parce que suñuy événement ak nit ñu jàppee, nit ñu jaay dool, da ngay xam ne gars yi am na lu ñu xamoon, am na lu ñu doon topp. Parce que comme bonjour damaa jóg ne damay liggéey sama entreprise, sama boîte. Bon, bi ma quitté sama kër, maag benn activiste, benn patriote, mu ne ma damaa bëgg nga def live wax ci actualité affaire Barthélémy Dias bi la fekk ñu jaan ko doole nemmee dox mbokk bi bàyyi na ko, léegi day préparer meeting am. Bon, ma ne ko loolu de vraiment lu courageux la, te man lu ma rafetlu la, parce que Barth dañ ko bëgg étiqueté ne nit ku violent la. Te du loolu, dañoo bëgg a tari image am. Comme que Barth nag il est vigilant, xam na fi ko état bi bëgg yóbbu, mu ne léegi day bàyyi yëpp, préparer meeting am bi. Moom lañ daan waxtaan. Léegi man su may liggéey, ñaari voie laa am: soit ma jaar passerelle bi jéggi camp bi Diassé, wàcc camp bi Diassé dem, wala ma jaar aussi bi nekk terrain Gibraltar, beneen passerelle bi xam ne moo wàcc pompier. Bon, léegi nag ma ànd ak sama benn xarit, un de mes frères ku tudd Ahmadou Silla. Bi ñu àndee ba agsi passerelle caserne Samba, camp Abdou Diassé, benn dame yor ñett xale daan nañu: "Sëñ bi, du ngeen ma dimbale ngeen jéggil ma xale yi passerelle bi?" Loolu moo ñu jaarloo passerelle bi. Ñun suñu intention mooy demoon liggéey, parce que 13h30 daf ñu waroon fekk suñu barabu liggéeykaay.
Ngeen di aw pour liggéey.
Fa la ñuy aw suñu liggéey suñu neexee. Mais keroog sax Yàlla nañu dimbale, amuñu woon intention pour jaar fa. Dañu bëggoon jaar ci passerelle bi, suñuy ñëw nag ñu jaar camp Abdou Diassé ñibbisi. Par raison sécuritaire moo tax fa la ñuy jaar. Dañuy guddee wàcc ak yooyu. Bon, ma ànd ak xale bi, téye ko sama épaule yi, di live sama live di wax. Ma ne gars yi, camp Abdou Diassé, patriote su ngeen ko xamul, mooy fi la ñu indoon président Sonko ak Barthélémy Dias ak Déthié Fall. Ma ne leen commandant bi aussi am na benn marche manifestation ñoo lànk, fi la ñu indi woon aussi Karim Xrum Xax, fi la ñu ko dóore woon, wax yooyu quoi. En parlant après léegi bi may dox ba wàcce passerelle bi, wàccee xale bi, yaayam gërëm ñu, sant ñu. Ñuy dem juste rek foofu am na benn point, benn garde bu fa nekk. Garde bi xam na ne man maa ngi live, xam na loolu.
Ndax mi ngi la doon gis ngay live.
Mi ngi ma doon gis may live. Léegi garde bi daan ñu léegi jox leen ma sama seen pièce. Ma ne ko comment ça? Soo seetaan vidéo bi, xam nga Sénégal yi bari xamuñ lan moo xew.
Parce que moom laay wax, dama ne presse bi dañ ko manipuler tellement que suñ ma tëjoon 5 ans sax, dañ naan moo dem ci camp bi, parce que nit ñi gëstuwuñ lan moo motiver ak lan moo yóbbu ci camp bi. Bon, léegi femme bi mu laaj sama pièce, ma ne ko kañ lañ commencé laaj, mu ne ma non, fan yi. Ma jox ko sama tur ak sama numéro téléphone. Ma ne ko sama pièce nag yoruma ko, dafa nekk entreprise bi. Même noonu sama xarit bi. Après ñu ko ne dema, y avait des ambulances hein, dans le camp. Ambulance yi, c'était pas destiné à l'armée. Loolu damaa bëgg mu leer, parce que dañuy wax naa ay ambulance militaire la filmé. Non, non, ambulance bi ay tur yi dëkk lañ ci def.
Kon Diop, nga baal ma, da nga filmer ba ci biir camp bi wala da nga doon aw ci camp bi noonu rek, ci kaw pont bi nga commencé filmer? Wala ba nga duggee ci biir camp bi nga commencé filmer?
Non, bi ma génn sama kër laa commencé live.
Commencé live ba egsi foofu.
Ba egsi foofu.
Kon live bi sa kër nga ko commencé.
Sama kër laa commencé. Ba egsi foofu. Léegi bi ma egsi foofu, ambulance yi nag may leer, xam nga lu ma gis comme ça, camp bi ñëwee ma présenté gars yi. Ñu xam ne camp bi Diassé.
Est-ce que tamit tooñoo lu day ni camp militaire, camp bu ay takk der di nekk tam nga koy présenté ñenn ñi, te ñu bari camp bi ump na leen, yaakaaroon ne da nga xaw a tooñ foofu wala da nga ko def naturellement?
Waaw, en tout cas je l'ai fait, man intention yi ma am mais je l'ai fait naturellement. Parce que nag xam nga, quoi qu'on puisse dire rek, xam nga Serigne Touba suñu yaakaar dafay wax ci xoqal bu kaw benn xasidaam, benn panégyrique, muy wax ne les actions ne sont rétribuées que suivant les intentions qui nous inspirées. Maanaam innamal a'maalu binniyaat, nit suñu borom jëf yéene la ëpp lu muy fay ko jëf. Man yéene ji ma amoon rek mooy jaar si camp bi dem. Comme jóge naa sama kër di live, camp bi jaar fa dem, fi mu ma benn nag lenn loo xam ne caractère la. Mu nekk caractère militaire. Domaine militaire peut-être nag ci milieu bi laa nekk. Mais filmé ma nit, filmé ma militaire, filmé ma GMI, filmé ma gendarmerie, filmé ma bâtiment, filmé ma dara loo xam ne nii ku ko seetaan day xam ne man lii moo tax ma filmé ko. Bon, bi ma ambulance yi dama nu expliquer gars yi rek. Ma ne gars yi patriote comme ni ma def camp bi rek, pour ñu xam camp bi rek. Xam nga maa yow.
Lan nga wax foofu waaw?
Bon, xam nga ñu ne yow ñoo fa nekkoon bi ñu jàppee président Sonko, yow ñoo fa nekkoon. Vraiment vous êtes une battante aussi, dama koy leeral.
Merci beaucoup.
Yaa mën góor ñi fuuf, parce que li ma gis moom, wax dëgg Yàlla, sax njàmbaarte ak bëgg liggéey bi réussir moom laa gis si yow. Moo tax aussi ñu am ay relation vraiment yu cordial. Bon, bi ma filmé ambulance, damaa wax gars yi, ma ne patriotes yi, politiciens yi ñii la ñuy def, et je l'ai assumé. Presse bi dañoo bind ne ma damaa daw, ma taxaw procureur damaa daw ne filmé ma ambulance. Non, non, je l'ai assumé. Dans les PV je l'ai assumé. Loolu tax procureur laaj ma loolu, ma répété waat ko, ma ne ko man maa filmé ambulance bi. Li tax mu ne ma tax nga filmé ko, ma ne ko ambulance yi n'était pas destinée pour l'armée. Su fekkoon dañ ko jox pour armée bi, dañ ciy bind camp nangam wala militaire nangam wala ainsi de suite. Mais dañ ci def ay turi dëkk. Te comme politicien dañoo tàmmal, dañuy bàyyi ba élection ñëw, ñu séddale seen li ñuy séddale askan wi. Askan dañuy soxla dara wala ñu mar soif, au lieu que ñu utal leen ndox, dañuy bàyyi ba élection ñëw ñu bënn leen forage. Wan nañ leen parce que ñoo ko bënn, léegi wooteel leen ñu. Loolu moo tax ma wax ne gars yi gis nga nii lañ def, bàyyi ba élection ñëw ñu joxe ambulance, parce que ambulance motoon na 200.
200.
Et chaque jour dama ko romb, mosuma ko filmer.
Ci biir Camp bi la nekkoon.
Waaw, mosuma ko filmer, mosuma ko photo. Léegi après ci dama commandant nag, benn nit laay mën a wax interpellé ñu, sama tur la jaar, ce qui est extraordinaire, sama tur.
Kon xamee na la.
Waaw, moom laay wax, dama ni gars yi xam nañ ma. Parce que dinaa la wax au cours de mon argumentaire, da nga xam ne gars yi toppoon nañ ma. Xamoon nañ ma baax a baax a baax. Parce que commandant bi dana Lamine Bara Diop la wax sama tur. Diop Taïf. Kan mooy si Diop Taïf? Taxaw leen. Ma ne Ahmadou nañ taxaw xaar, ñu taxaw, mu ñëw. Mu ne ma yaay Diop Taïf? Ma ne ko waaw. Te ce qui est extraordinaire aussi mooy benn t-shirt bu rouge laa sol, mooy t-shirt MD2 yi. Mooy jeunesse, xam nga man jeunesse MD2 laa bokk. Ñu bind si non au troisième mandat, 23 juin, mooy suñu anniversaire boobu ñu def ne stade. Moom laa sol. Léegi mu ne ma yow yaa Lamine Bara Diop? Ma ne ko si, man maa Diop Taïf. Mu ne waa yaa Diop Taïf? Mu ne ma voilà, yow yaa doon filmé camp bi. Kon da nga doon préparer ay attentat terroriste. Loolu la mu njëkk wax.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la mu wax. Ma ne ko non, non, sëñ bi da ngaa bàyyi ma expliquer la ñuy massa ma ak sama waa ji, ma ak sama frère ma ànd Ahmadou. Ma ne ko ma koy wax na ko man sama maam Mamadou Dia ñoo dañoo servir état, sama kii di ko expliquer cordialement pour mu comprendre ne ñun amuñu woon intention pour filmer camp bi. Mu ne non, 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 tout non, aucune explication, non, du ma déglu yooyu. Yow terroriste nga te et puis may wax ngay défier la République. Il m'a dit ça: tu as défié la République, parce que damaa sol lu ñu bind non au troisième mandat. Il m'a dit ça. Kaa leen ñu dem. Daa di wax loolu. Bon, ma Non, bi ñuy dem dañoo dem nag ba ci àgg si koñ, benn koñu bâtiment, ñu taxaw fa nag.
Léegi fu mu leen yóbbu?
Léegi bi ñu fa taxawee, mu daan ne nag léegi dama leen di déférer nangam nangam, terroriste nga, Ousmane Sonko yaa ngi koy tudd, Barthélémy yaa ngi koy tudd, kon ñoom ñoo la yónni. Te yéen da ngeen di préparer ëllëg suñu jàppee benn politicien indi ko fii, nga wax patriote yi ñu def ay attentat terroriste. Loolu ma il m'a traité de terrorisme. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ma tiit, ma ne ko mais sëñ bi, ma ne ko kii de yoonam nekku ci ki ma àndal. Moom dafay liggéey, expliqué yooyu. Mu ne ko an sa carte, wan ko saaga, mu xool, mu ne ko demal. Ma ne ko mais gis yow sëñ bi, yow comment naa nga? Ma ne ko mais yow li nga bàyyi kee man moom laa yor. Mu ne ma yow fa nga jëm xamugoo ko sax.
Da ngay rëy rëy làmmiñ ñii rek expliquer wax yooyu quoi, mais soo demee fi nga jëm da nga noppi. May wax rek mu woo commissaire Sankara bu sûreté urbain central. Ma xam ne kii nag l'affaire devient sérieuse.
Nga def nan?
Moo ma tàng ci moom nag, ma ne ko kii dootuma ko may dara, masaatuma. Bon, ma ne ko jox ma son portable. Mu ne non, ma ne ko lan moo may justifier ne commandant nga da nga ma jox son portable? Ñu xëccante portable ba ma jël ko. Ma jëlee portable bi léegi, bon, mu nanguwaat portable bi ci man, lem sama loxo, jël portable bi, pes ma foofu, giflé na ma sax, pes ma. Bon, brutalisé na Aussi ah bay, parce que ab commandant bu pes un civil.
Noonu.
Bon, ma Serigne Faye la, damay wax tur yi. Ñooñu ñëpp activiste yëpp xam nañ ko. Il est très violent. Bon, bi mu jëlee sama portable, ma ne ko sëñ, ma ne ko dooma àll léegi comme que da nga may déféré. Non, avant ma koy wax loolu, am na benn fourgonnette muy seen oto boo xam ne soo ci duggee dañu lay seen. Benn waaye gaare ko pour ñu déféré ma central. Mu gëdd waay, yuux ko. Na ko dégagel fii, waa ji daal dem. Mu woo gars yi indi 4x4 bi. 4x4 bi dañ ko tent avec quatre éléments. Ñaar dox sama diggante, kenn koy dawal ak kenn ki toog ci kanam. Ci lañ may yóbbu central. Boobu lañ may yóbbu central, mais avant boobu nag nee naa ko may ma woote. Mu ne ma koy woo? Ma ne ko sama avocat. Am naa droit woo sama avocat. Mu ne woo sa avocat. Léegi man nax ko naa di woo Axma ki ma àndal. Ma ne ko Axma, ma ne ko gars yi dañ may yóbbu central. Après léegi nag ci laa woo sama bon, bi ma ne ko gars yi dañ may yóbbu central. Après léegi ma ne ko sëñ bi da nga may may nag moo mu ne yow maa ngi lay may nga woo sa avocat, ngay woo kii. Ma ne ko noo kii faaw mu xam samay mbokk, yëgal samay mbokk lan moo xew exact.
Ne jàpp nañ la.
Ne jàpp nañ ma, c'est mon droit. Après léegi nag ci laa xalaat daane man su ma wooyee maître Ta wala maître Khoureychi Ba danañ jafe, mën nañoo nekk procès, parce que c'était 13 heures, vers 13 heures. Ci laa woo imam Khalifa. Imam Khalifa laa woo Barthélemy. Ma ko wooyee, ma ne ko imam, ma ne ko dañ maa jàpp ni commissaire comme camp Abdou Dias mi dañ may déférer central, avocat képp laa bëgg. Mu ne lu xew? Ma ne ko non, dimbali ma ngir après naa expliquer. Mu ne maa ngi woo maître Khoureychi Ba, dana la fekk central. Après léegi ci la jëlaat sama téléphone bi. Après léegi ci lañ dugg si 4x4 bi, ñu daan may dugal comme ni ma la wax, comme terroriste, ah, parce que je suis un terroriste, dañ maa considéré comme terroriste.
D'accord, daal di la yóbbu
parce que waaw, vitre dañ ko teinte, ñu yóbbu ma central 4x4 bi. Bi ñu yóbbee central léegi ci laa jàkkaarloo commissaire Sankara mi ñuy wax.
Lan moo dox seen diggante bi nga jàkkaarloo ak moom? Lu ngeen
Bi ma jàkkaarloo commissaire Sankara, moom li mu wax mooy il m'a traité de tous les noms d'oiseaux, mais li ma gën a métti et ce qui est frappant mooy def na ma yow yaa filmé camp bi Diass, yaa doon préparé attentat terroriste.
Kon ñoom dañ la jàppee ne.
Comme un terroriste, waaw, comme un terroriste yi, ils m'ont considéré comme un terroriste. Ma xaw muñ quoi. Ma ne ko, mu ne ma may wax ngay ni sol ay troisième, xam nga wax affaire troisième mandat, expliqué sama tiset beeg yooyu. Après ci lañ jël sama sac bi, ci lañ ma dugal ci bureau bi, jël sama sac, futti ma, solo ma sama tiset bi xam ne moo nekkoon sama tenue quoi, pour lu ma liggéey. Ñu solo ma ko, jël t-shirt bi xam ne mu nekkoon nag objet d'enquête. T-shirt bi dañ ko def ci siège nii.
Dañ ko sele.
Dañ koo sele teg ko nee. Sama portable yëpp ñu jël ko, sama carte d'identité yi, sama pièces yëpp lañ jël. Sama carte d'identité sax, heureusement Yàlla dafa maa dimbale ba sama benn xarit moo ko yoroon. Di Nooro Dame Gueye, maa ngi koy sant di ko ziare aussi taxawaay bi. Moo ko yoroon, loo tax jëluñ ko, mais sama lépp lañ jël. Ba nii mënumaa liggéey.
Mais ci loolu wax nañu ne tam sa téléphone yóbbu nañ ko ngir def exploitation, ngir xool lu nekk ci téléphone bi. Loolu yaak ñoom yéen a nekkoon, yéen a àndoon wala fekkee nga ko?
Waaw, non, xam nga li extraordinaire mooy commandant bi dafa maa tëkku, dana ma, dama ne ko waat naa ci Yàlla damay génn, li nga ma bëggal du am, parce que Sëñ Tuubaa dana ñu àtte wax ko ay fan ne da ma gis. Mu menacé ma ci la mu wax ne ma soo xamoon fi nga jëm da nga wàññi sa wax ji, te suñ gisoo génnee danañ dajawaat ma ak yow. Loolu ma wax boo may leer askan rek, du ma jaay ko yàmba, du ma drogué, du ma dox sax guddi, xaw ma sax fu baat duy nekk. Kon lu mën di xew rek nañ xam ne.
Yaa ngi artu de.
Waaw, damay artu, non, parce que ñiñ àndal moo tax, xam nga kilifa liñ ko def rek. Ñun on est très exposé même. Loolu tax damay leeral askan wi ne leen tuxuma, naanuma, déw ma sax fu ñu aaye. Su ma liggéey damay wàcc dem tëdd sama kër. Loolu la quoi, damay artu.
Léegi exploitation téléphone bi, lu ñu ci fekk?
Bon, sama téléphone nag mooy li ma wax ne xam nañ ma, yàgg nañ ma gëstu, parce que li tax mu jaar sama tur rek mooy li ma la wax, événement Sonko yi ak événement Barthélémy Dias yi, parce que nee nañ ma yow da ngay attaque commandant Mbengue. Il me dit ça dans l'enquête, da ngay attaque commandant Mbengue. Mooy commandant Mbengue section recherche. Exactement. Parce que ñu ne ma yow yaay di wax commandant Mbengue day def sale boulot yoo xam ne Macky Sall moo koy digal, moo koy def.
Wax nañ la ko.
Wax nañ ma ko, demande nañ ma loolu. Yow da ngay attaquer les agents de nos forces et défense d'une manière brutale. Loolu la ñuy wax. Kon mooy exploité nañ portable bi, xam nañ document ci nekk. Bon, après léegi laaj nañ ma de tout, loo seq ak Sonko, loo seq ak kii Barthélémy Dias, nangam nangam, loo seq ak Guy Marius Sagna, ainsi son photo profil. Xam nga dama ko def Guy Marius Sagna, maa ngi ñoo ci ànd. Te man section frappe département Mbacké laa bokk. Bon, loolu de passage maa ngi nuyu waa Sadio, section frappe Sadio Abdou. Bon, biñ parce que li gën a extraordinaire mooy dañ ne ma dañ maa commencé di auditionné, man leen noonu du ma wax sama avocat dikkul.
Après ci la ñëw: kan mooy sa avocat? Man leen maître Khoureychi Ba mooy sama avocat. Ñu ne ma danañ ko woo. Après ñu dugal ma ci violon bi. Li may wax nii, xam nga vers 13 heures la, 14 heures. Ñu téye ba 19 heures 30. 19 heures 30 ci laa gën doon jàpp di dem si toile di jàpp. Ñu woo ma ne ma maître Khoureychi Ba dikk na. Léegi dañ lay entendre. Ñu commencé di ma entendre presque 19 heures 30, duré na presque 0 heure. Xam nga kon presque 4 heures temps toog nañ ko wala 3 heures temps toog nañ ko d'horloge di ma laaj. Kon déjà laaj ma rek filmer quand parce que exploité nañ vidéo bi d'abord sama kanam.
D'accord, mooy vidéo bi nga doon def ci sa kër ba ci camp bi.
Exact, mais xam nga lañ si jël séquence su 7 minutes lañ si jël. Mooy bi may yéeg passerelle bi rek lañ jël ba niñ may jàppee. Te par mesure de sécurité, par mesure sécuritaire, damaa wax Assane. Bi ma commandant bi interpellé, damaa wax Assane na ko enregistrer vidéo bi, parce que source la, bëgguma ñu falsifier les informations. Ma ne ko enregistrer vidéo parce que ki may woo nii service d'ordre te wóorul. Heureusement Assane enregistré na ko, heureusement dugal na ko aussi ci réseaux sociaux yi, loolu dimbal na ma. Léegi biñ ñu laaj ma loo seq ak Barthélémy Dias, këram nangam, mooy live yoo fa doon def. Nangam naa expliqué yooyu événement mars yi, wax quoi, wax wax yooyu. Après léegi nag, bon, bi ñu waxee ba pare nag, ba léegi ñu ngi may topp ak attentat terroriste. Loolu la ñu ma toppee. Léegi maître Khoureychi Ba daan ne léegi enquête bi léegi comme que léegi arrêté nañ ko. Ñu ne ma léegi sa sëriñ, maître Khoureychi ne ma sa sëriñ mi ngi suuf, sa doomu sëriñ mi ngi suuf ak say xarit Moustapha Diop, maa ngi leen nuyu ñoom it. Ñu ne ma léegi amoo droit wax ak kenn. Boobu c'était ay presque 0 heure, amoo droit wax ak kenn. Léegi ñu ne ma PV yi kenn amul droit yor ko, du sa avocat, du yow, parce que enquête bi kii guñ ko, enquête bi kii guñ ko.
Tëjaguñu enquête.
Tëjaguñ ko quoi.
Pareeguñu audition yi.
Waaw, l'enquête n'était pas encore bouclée. Ma ne kon ok, ma wàcc suuf, ñu tëj ma ci violon bi suuf. Li gën a grave, police centrale dafa am ay kaña. Violon bi.
Mais yéen à chaque fois da ngeen di wax kaña yi kaña, mais kaña yi fan lay aw?
Dafa am kaña ak ay mbóot.
Foofu xaw nañ ko defar.
Non.
Karole nañ ko.
Rëbës sax dañ ko karo.
De kaña yi moom fan lay jógee, Diop?
Non, suuf bunt bi lay jóge. Lu extra, lu yéeme laa lay wax nii, ci suuf bunt bi lay jógee. Man li ma gën a ragal si àdduna mooy mbóot. Man mbóot laa gën a ragal. Man leen grave, mais mbóot dama ko seexlu.
Dëgg la.
Pour te dire, bi ma tëddee ci violon bi, bi ma tëddee ci violon bi ne lu ma mënoo nelaw parce que ni mu affaire événement yi ni mu demee moo tax. Damaa jekki-jekki rek, gars yi naan gars yi kaña gi démb guddi na, ñëwoon na fi, bi mu guddee ñëwoon na fi. Ma ne lan kaña? Ñu ne waaw.
Nga jóg toog.
Waaw, parce que am na ñu ma fekk ay garde à vue. Man leen lan kaña? Ñu ne waaw. Man leen mais mbuuri nag? Ñu ne ma mbuuri moom saa yi gisu ko dara. Effectivement ay boor yi 2 heures, 3 heures, kaña gee génn. Gars yi tëdd ñuy muy mar suñu tànk yi. Loolu lu ma gis sama bët, lu ma dund la. Police centrale nekk au cœur de Dakar. Violon di am ay kaña, di am ay mbóot. Xam nga loolu yéeme na. Xam nga leen li aussi, waa section frappe ñëw nañ fa nooree nii di ko sant. Jox ma xaalis bu bari, xaalis boobu sax ci laa dundee sama milieu carcéral bépp, ci laa dundee moom des ma may ko détenu yi. Bon, après léegi bi ma xëyee nag, gars yi ñu ngi ma bàyyi central, sama xarit yi ñu ngi ma bàyyi central, waa section frappe ñëpp, waa tay fi ñëwoon nañ fa, ñëpp ñu ngi ma bàyyi central ak sama benn mag. Ma xëy ay 9 heures ñu woo ma, ma dikk, ma gis benn courrier bu ñu bind garde à vue prolongée. Te maître Khoureychi Ba ñaanoon na enquêteur bi ne du ngeen ma dimbale sama client, ngeen defar dossier yi ñu defeere ko au niveau du parquet. Mooy le vendredi. Li gën a extraordinaire mooy dañ ne enquête bi bouclé guñ ko, PV yi maître mënuñ sa jot.
Waaw, mais Diop, yow xam nga ne garde à vue mun na dem 24 heures, 48 heures wala 92 heures bu fekkee ne procureur dafa demander à ce que ñu prolonger ko. Foog naa ba tey boobu ñu ngi tegu ci yoon wala.
Waaw, non, d'accord naa ci de.
D'accord.
Maanaam garde à vue bi, waaw, d'accord.
Choqué wu la.
Garde à vue bi d'accord naa ci parce que ñoom ñooy def seeni enquête. Ñoom ñoo xam. Suñuy neex, parce que am na ñoo fekk ñoo xam ne toog nekk nañ fa 4 jours. Am ñoo xam ne nekk nañ fa 3 jours. Loolu moom seen liggéey la. Du ma ko déplorer. Franchement. Mais li ma jaaxal daal mooy garde à vue bi, maître bi mu leen ñaanee dañoo bañ. Dañ ne ñoom dañuy def seen liggéey. PV yi joxuñ ko maître. Mais li ma jaaxal daal, bi ma xëyee sama benn xarit dafa dikk, ñu ne ko ku ngeen seet Diop Taïf le terroriste. Loolu moo ma jaaxal.
Kan moo ko wax c'est un terroriste?
Mais policiers yi fa nekk, ñu nekk central. Am na
Léegi sa xarit yi ñoo la.
Ñoo ma informé.
Ñoo la informé.
Ñoo ma informé. Bi ñu waxee loolu ñoo ma informé. Parce que presse bi ñoom PV yi ga enquête bi clôturuñ ko. Waaye ni ñuy jëlee PV yi di ko jox presse bi, joxu ko avocat nii di ko jox presse bi. Ay journal Les Échos moo ko def à la une ak yeneen journaux. Ak presse en ligne bi. Parce que bi ma génnee à ma sortie envoyé nañ ma lépp. Xam nga ñi def ma revue de presse.
Ñenn ci presse en ligne yi wala.
Waaw, ñenn ci presse en ligne bi. Ñenn ci presse en ligne bi. Dakar Buzz defu ko, xool naa leen, defu leen ko. Suñu gaal 24 ak ñeneen ak ñeneen def, mais am na ñoo xam ne nii ils sont au bord du pouvoir. Loolu ba ñu ma contacter pour mu wax seen micro, damaa bañ. Damaa décliner, damaa lànk. Parce que nag am na loo xam ne nit dafa am ay mbokk.
Nit dafa am ay soppe. Parce que toll dëkk bu toll ni Taïf bi li amee, ñëpp jóg, góor, jigéen, mag, ndaw. Man dama leen amal jaajëf. Mais seen doom nag, suñu ñëwee ab terroriste la te xamuñu xew, dañuy gëm loolu te da leen di jaaxal. Parce que presse en ligne, nit wóot balaa ngaa def à la une, mais samay avocat, il faut contacter mes avocats, moo gën. Maître Khoureychi wala maître Tall, suñu leen wooyee danañ leen leeral. Mais xam nga police bi aussi mooy li ma wax rek, on a une presse corrompue, mais aussi suñu agent yi. Franchement, dëgg laa lay wax, nekkuluñ fi askan wala ñu si ëpp nekkuluñ fi askan wi.
D'accord, mais ñu dellu
Parce que PV waruñu ko jox presse. Te enquête bëgg nañ ko.
Dëgg la, enquête bi pare woon, mais ñu dellu si waat ci sa garde à vue. Nee nga prolongé nañ ko. Après foofu lan moo fa xew?
Waaye vers 9 heures damaa gis benn courrier ñu bind ci garde à vue prolongé, te sama dossier la. Ñu woo ma, génne ma, daan ne ma daal di may wan a ginnaaw, wan ginnaaw, ñu menotter ma par derrière. Li gën a grave mooy menotte par derrière lañ ma def, te man dama am ay problème mu mbagg. Damaa defoon benn choc si yoon Touba bi, ñëpp ko xam, sama xarit quoi, ñi ma jege. Bon, dañ maa menotté par derrière. Léegi xam nga central, ko xam-xam ne escalier gudd la, da ngay wàcc. Bon, may commencé wàcc, benn waay di noonu d'un Diop, c'est un Diop. Daan ne ma: "Yow yaay terroriste bi, li nga def su nekkoon États-Unis wala France dañ lay rey. Parce que ab camp kenn du ko filmer." Ma ne ko: "Sëñ, da ngaa xam wala ngay laaj?" Mu ne: "Ah bon, da ngay réeré la am expliqué quoi." Léegi pour me faire mal, dafa jël loxoom. Loxoom bi xam ne nii mu nekk sa fa mën nañ ma par derrière. Mu téye loxo bi, bës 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 menottes yi, wàccee ko sama loxo. Xam nga pour menottes di gën a diis. Pour mu gën maa gaañ, pour ma gën a sentir menottes yi. Waxuma ko dara, may wàcc escalier yi.
Kooku agent de police la.
Agent de police la, ah police la, policier la. Bon, ma duggee ci oto bi, fourgon bi, xam nga seen oto yi, soo toogee da ngay sa bopp day laal.
Foog nga wàcce sa bopp balaa ngay
Waaw, dafa wala nga wàcce sa bopp, fa am sa dëgg def nii. Léegi pour ma faire mal, oto bi noonu neex lañ ko doon dawalee. May mbëkk. Et puis ak menottes yi xam ne dañ koo takk par derrière. May mbëkk. Après léegi bi ma demee ci laa xam ne ñun quatrième lañ dugg. Cybercriminalité lañ jëm. Mooy li nga wax, mooy sama portable après.
Mooy bi ñu Exploité sa portable boobu.
Interrogé nañ ko.
Donc ñu nga jëlee central pour yóbbu la brigade de cybercriminalité.
Exploité nañ ko. Exactement. Waaw, cybercriminalité, mu nekk quatrième étage. Waa ji même chose, bi mu wàccee loo xam da ko tegaat ci menottes yi, moo war a yéeg quatrième étage. Bon, dañ naa fa lu métti, mais waxuma dara, di sant Yàlla nag bu baax a baax, parce que Yàlla suturaal na ma. Léegi bi ma àggee nag, gars yi xool photo ma, expliqué yooyu, xool xool. Après gars yi génne dossier bi, ma bind, ma gis si dossier waa ji bind RAS, mooy rien à signaler. Ma ne alhamdulilah.
Maanaam dañu doon signaliser pour xool est-ce que mës nga def dara, wala mës nañ la yóbbu, wala mës nga am antécédent. Ñu ne la amul dara loo def.
RAS. Te li ma jaaxal, bon, dañ ma la ay imam, imam bi foo ko xamee, xam nga sama numéro dafa bëri ay imam. Imam Taïf, sëñ Moussa imam, maa ngi koy ziar bu baax. Imam Xawdu, ñoom ñëpp imam laa leen tuddee pour xam leen quoi. Ñu ma imam bi foo ko xamee, imam bi lu seq ak moom, mais man leen woo leen, su leen woo imam bi danañ leen xam ñan la. Bon, di sant Yàlla rek. Léegi bi ñuy ñëw, xam nañ ne bon, liñ doon sàkku ci man amuñ ko. Yàlla suturaal na ma. Ñu dugal ma ci oto bi. Xam nga fan lañ ma yóbbu? Marché Petersen, si mécanicien yooyu.
Pour lan la?
Nee dañuy defar ab signal oto, seen signal oto bi ñi ngi ma menotté. Toog naa presque une heure temps.
Nga yàgg takk der yi.
Maag takk der yi, ñi di ma romb di ma xool. Ñu exposé nit ki. Ku ma xam mënoon na maa gis. Waaye Diop, looy def fii? Diop Taïf nangam, yow te yëg lu xew, yëgul lu xew.
Te da ngaa siiw.
Exactement, non, sant Yàlla sax, siiwuma sax.
Siiw nag moom.
Gars yi ma gën a siiw foofu. Yow su ma siiwee kon yow joué nga ci benn rôle bu extraordinaire nag. Bon, après léegi ñu téye foofu, ma wax waa ji, ma ne ko: "Sëñ bi, ban sama loxo day dafa xaw a métti yooyu, doo ma teg ma ne indi ma ko par derrière." Mu ne ma: "Sëñ bi, doo wax ak waa ji ngi doon xulool." Kooku la ma waxal waa ji ngi doon xulool. Ma ne tekk, waxuma dara. Après ñu yóbbu ma central. Bi ñu yóbbee central nag, sama xarit daal di ñëw, may wàcc oto bi rek, parce que ñoom dañ maa bàyyoon ci biir central. Bi ñu ma gisee, maa ngi ñu xulli seen bët yi, xam naa dañoo xaw a jaaxle. Kii ñu ngi ko bàyyi fii ay minuit, nan la mën a génnaat, expliqué yooyu. Après léegi ci lañ ñëw nag, benn garde dimbali ma ba ma gis sama ñaari xarit yooyu, muy Ndiassé Ndoye ak Moustapha, maa ngi leen sant bu baax. Ñu ñëw daan man leen: "Gars yi, dal leen, dalal leen seen xel, maa ngi si jàmm bu baax, mais dañ sama garde bi dañ ko prolongé ba lundi." Mais bon, ma bëgg a wax ne damaa demoon cybercriminalité, gars yi di ma xool. Police yi ma ne tekk, waxuma dara. Ma bàyyi noonu.
Après nga daw.
Après léegi nag ba non, ma daa dugg ci, ma dugg ci violon bi. Après ma jekki-jekki ñu woo ma. Biñ ma woowee, ndeysaan, maa ngi nuyu de passage lieutenant Simer Ba, ku baax la. Parce que policiers yi ñëpp bënuñ de, am nañ ci baax ñu sérieux.
Ñu ngi nuyu nag.
Waaw, maa ngi leen nuyu de passage Simer Ba, maa ngi koy sant. Parce que wax na ma ay discours responsable, conseil na ma aussi ci àddina. Bon, après léegi ci lañ ñëw daan na ma léegi dañ lay déférer au niveau du parquet. Kon garde à vue bi, kon Yàlla suturaal na ma, dañ may déférer. Li sama maître, sama avocat maître Khoureychi Ba di ko sant. Li mu doon sàkku am na kon. Léegi nag ndeysaan ci laa génn, ci lañ ma menotté waat aussi Si kanam nag bi ñu ma yóbbu moom. Man Waaw, si kanam lañ ma ko indil nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom dëgg la.
Boobu dinañ ci kanam, andi ko ci ginnaaw.
Léegi may dem, ci laa gis waa Taïf yeeg gars yëpp, sama am di jàmm yëpp topp oto bi, ndeysaan, les étudiants kër sëñ, maa ngi leen sant aussi, ak ñoom Maam Diarra Dieng ak sama benn mag, ndeysaan. Ñu dem tribunal. Bi ñu demee tribunal nag, ci laa jàkkoor ak procureur. Procureur assigné ma, déféré, yóbbu ma au niveau de Rebeuss. Muy ki ma am fa 15 jours, 15e jour ci laa génnee. Chambre
Mais boobu procès bi amoon na ak yooyu.
Waaw, procès amoon na.
Mais exactement, bi nga demee tribunal taxaw, xam nga ñu doon wax acte terroriste ak yooyu. Lan lañ la wax ne moom moo tax ñu andi la ci kanamu àttekat bi?
Waa, xam nga, bi may dem, xamal nañ ma ne ma terrorisme moom mënta nekk teri. Loolu moom nax saay na. Leen lañ ma topp mooy collecte d'images en caractère illicite dans un cantonnement. Moom la ñu doon toppee. Mooy li mu wax ci PV ne assumé woon naa maa filmé ambulance yi. Loolu la. Léegi bi ma taxawee procureur, c'était le mardi, dem naa vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi. Léegi ma taxaw procureur, wax dëgg ak sama avocat yi xariñ, maître Gomis, maître Tall, maître Khoureychi Ba, même maître Ñing bokk na ci, mais ñëw dafa tardé woon quoi. Ak sama benn grande sœur Fatou, maa ngi koy nuyu, moo jël na ma avocat, fayuma dara avocat yi. Yàlla xam ne loolu dañoo ñëw d'une manière naturelle, ne ma dañ lay défendre parce que injustice nga bëgg subir, duñ ko nangu. Ñu dikk taxaw ma aussi. Mais li ma jaaxal mooy procureur bi ma jàkkaaroo moom, daf ne ma: Diop Taïf, mu ne ma yéen ay activistes ngeen, da ngeen war a ñeme lu métti. Parce que activiste dafa du lu yomb.
Procureur bi moo wax
Waaw, procureur moo wax loolu. Wax dëgg Yàlla, avec responsabilité la ko waxee. Daal di génnee portable am, moom moo ma xamal ne ma réseaux sociaux yi, Facebook bi, gars yi dañu waroon jàppale. Free Diop Taïf, foo gis gars yi Free Diop Taïf. Loolu joué na ci rôle. Mu ne ma mars, mu ne ma mu ne ma journaliste yëpp yaa na fi indi Diop. Mu ne ma gis nga, xool li ci biti, xaaj bépp yaa na fi indi. Te pourtant ñi dugg barewul.
Wallaahi, est-ce que procureur doon jéem a defaraat sa moral yooyu, di la jéem a xam ni dañ lay waaj a tëj, mu nekk di la nabb nabbal pour dalal sa xel rek?
Waaw, parce que loolu il essaie de me tromper. Parce que bi waxee loolu, parce que ñoom Diagne Solution, waa Pastef, patriotes yi, activiste ñëpp dikkoon tribunal bi, mais mënuñoon dugg nag ak sama mbokk yi. Léegi nag bi mu waxee loolu pare nag, daane waaw, mënoo assumer ne yaa filmé camp bi. Affaire bi jaaxal ma ne ko sëñ bi, ma ne ko su ma filmé woon camp bi, dëgg laay wax, du ma jëli avocat. Ñii ni dama leen tardé, dama leen maa filmé camp bi. Mais nag heureusement Yàlla dimbal na ma, filmé wu ma camp bi. Mun a meew yaa ambulance yaa ko filmé? Ma ne ko si, maa ko filmé. Noonu laa wax ci PV yi ne maa ko filmé, maa ko filmé. Lu tax nga filmé ambulance kon? Ma ne ko ambulance lii ak lii, politique yi tax nangam nangam is yooyu. Te suñ ci bindoon armée du ma ko filmé. Mu ne ah bon? Ma ne ko waaw. Après léegi nag ñu ne ko bon, li ma gën a métti na presse bi, dañu bi ma jàkko procureur damaa jéggalu. Te sama avocat maître Tall mën na ko seede. Bon, du ma tudd parce que nee nañ ma jéggulul. Man leen nag mënumaa jéggul parce que lu ma deful la. Te mën naa publiquement su ma taxee jéggulu, mën nañ maa teg peine.
Dëgg la.
Parce que maa def ko, damaa assumé. Loolu tax nag ma ne noo kon du ma jéggul quoi en fait. Après léegi nag ci lañ ne ma renvoi délibération bi. Mardi prochain la.
Si si.
Ma toogaat encore ci Rebeuss. Mu metti lool. Milieu carcéral bi yéeme trop. Bon, ma toogaat mardi, ñu war maa ba mardi. Sama délibération, gars yi demoon tribunal, ñoom ñoo lay jël si di ñoo lay wax bàyyi nañ la wala dóor nañ la.
Wala am na lu xew.
Waaw, ma ñëw, ñu ne ma bàyyi nañ la. Gars yi dem ñibbi, ñi wax bàyyi nañ ñu attana, ñoom ñibbi nañ. Man ma des fa. C'était vers midi lañ ma ko wax. Ma toog, kenn kenn woo ma, kenn woo ma, kenn woo ma, ba ma fanaan fa. Affaire bi jaaxal ma. Ba vers 13 heures ñu bàyyi ma mercredi, te man maar nañ ma waroon baax.
Xam naa kayit bee tardé wala kayit bi nga xam ne.
Non, pas kayit bee tardé. Man damaa xam ne Barthélémy Dias, xam nga ci la war na wuy. Après ñu renvoyé ko. Gars yi téye ma fa. Te et puis prisonniers yi, sama mbokki détenu yi, ndeysaan, maa ngi leen nuyu de passage, ñi mën a wax ne ma Lamine Diop, Diop tey mu ne ma doo génn tey jii, doo génn. Ñu am ma leen Bart, ñu ne ma Barthélémy suba day dem.
D'accord.
Te xam nañu yow soo génnee mën ngaa dem ci manifestation Barthélémy Dias bi. Effectivement, c'est vrai, parce que fa lañ ma téyaat ba presque 13 heures bi ñee Barthélémy renvoyé nañ kii bi, ci lañ ma bàyyee.
Ci lañ soog a bàyyi.
Ci lañ ma soog a bàyyee.